Sama Paate, sama Paate, ay sama Paate, ci lingaari baay daa.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ummatihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bile di bisub sunu maam, Maam Mapaté Sylla radiallahu taala anhu. Ñu koy amal fii ci kër Baye Abdoulahi Sylla, bokk ci ak njabootam. Ca kenn ku nekk xam na ne bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, muy nit ki bu fi jógee léppam day dog bam des ñett yile, muy xam-xam bu mu xamoon doon ko jàngale, muy wéy ñu koy jàngale, wala tabax jàkka, wala lu ñuy fajoo, wala jëmbat garab. Waaye ba ko ñetteel mooy doom ju baax joo tegoon ci yoonu siraatu mustaqim, wan ko ginnaaw mu lay fàttaliku. Kii nag bokk ci njabootam ca ñooña di ko fàttaliku ànd ak njaboot gépp. Kon bis la bopp bu am wàccuwaay la ci diine, ndax fàttaliku sa waajur di ko ñaanal, loolu alxuraan dañu ko digal, sunna digal nu ko. Kon ku ci Yàlla baaxee nga teewe ko, war nga ko jox itte ca bàyyi ko xel, gunge ko ak ñaanal ko ci bis bile, ngir lañ ciy dabu lépp ñu mën ko am, ci mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek radiyallahu taala anhu. Kon ñi ngi ñaanal sunu waajur wi xam ne moo koy def ànd ak njaboot gépp, yàgg ko teewee, ndax suñu mbokk mi li fi jaarale ci ay kàddu doy na sëkk, wax dëgg Yàlla, ci diggante Sëriñ Mapaté ak borom Daaru Muxti radiyallahu taala anhuma. Kenn ku ne xam na diggante Sidna Muusa ak Haaruna la fa doxoon, ñaan nga sun borom dogaloon muy yenkiwal ko Sidna Muusa ci aw làmmiñam mu dotam bam ñaan muy Sidna Haaruna mu nekk ab yonante yi moom gën koo leeru làmmiñ, ànd ak moom ci liggéey bi. Kon noonu tamit la borom Daarul Muxti ànde ak Seyxul Xadim ridwanullahi taala alayhi, bam boole kook nii ma ko booleek maam Mapaté radiyallahu taala anhu. Kon loolu lépp day doon liggéeyu islaam boo xamante ni képp koo xamante ni rek nekk na ja, boo wanee ginnaaw faaw ñu lay fàttaliku. Kon na njaboot yi fàttaliku, yal na Yàlla guddal seenu fan te yokk seeni wér, ca ñu daje ceeg tawfiixi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Di sant bu baax a baax njaboot gépp, di jéglu baax ci kàddu gi bett gum nu bett, waaye ñi ngi ñaan rek suñu borom subhaanahu wa taala nangul na ko ca teel nu ànd bi, kenn yàgg koo def lépp ànd ko suñuy njaboot ak suñuy kilifa ñu jiitu nu, te lépp rek dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu bokki jullit, nuyu bokki taalibe, di nuyu itam ki nga xam ne moo waral bis bi, muy Baye Ablaye Sylla, di ko siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ba gunge taalibe yi, di leen ñaanal. Lii nag lu am solo la, muy sant. Sant moom ku ne la war, rawatina ki nga xam ne wóor na la ne maanaam loo am mën nañ ne dogalub Yàlla, waaye ci nit la ko jaarale. Loo tax ak cant war, ndax dañoo wax ci benn xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: "Man lam yaskuri naas laa yaskurillah." Mu ne ku du sant nit ñi du sant Yàlla. Moom Yonent bi alayhi salaatu salaam ci bisit xëy na ne xëy jagleel ak cant Babacar Siddiq ci Madina, daal di wax ne nit la koo xam ne xiinama xataxani naas wa huwa awsaani, bi ma nit ñi dàggee moom dog na ma. Ne xiinama xaramani annaas amwaaluhum wa huwa yu'ti almaala, ne nii ba ma nit ñi xañee seen alal it jox na ma ko. Di lim, di lim, di lim ba Babacar di jooy, daal di ne Aboubacar wa amwaaluhu wa awlaaduhu wa aswaajuhu wa maa yataxallaqu bihi maam ta fii taxti laahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Man daal di ne li Aboubacar moom ak ay njabootam ak ay doomam ak alalam ak yëpp Mi ngi nekk ci moomeelu Yàlla akub yonenteem. Loolu muy wax, yonent bi moo ko gën a xam, waaye loolu ak jàngale ak cant rek la. Am na bis itam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam toog na di naafila ba ay tànkam rinki, ba ay tànkam di metti. Sayyidatuna Aïsa ne ko: "Xanaa sa borom waxu la ci inna fatahna laka fathan mubiinan, ne ko li yaxfira laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxar, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj?" Mu ne Aïsa, mu ne: "Afala akuna abdan sakura? Xanaa kon man du ma nekk jaam buy sant ci jëf Yàlla, ci li ko Yàlla defal?" Wax na ne it ne yonent Yàlla Noox, innahu kaana abdan shakura, mooy yonent Yàlla Noox nekkoon na jaam boo xam ne te daan sant, jaam boo xam ne bu daan sant la. Waxoon na itam ne na ngeen di jëf jëf ji nga xam ne waa kër Daawuda moom lañ daan def, mooy ihmaloo ala Daawuda sukoor. Waxaat ca baat daal ne mbir la moo xam ne nag ña koy def tuuti lañ, muy wa qaliilun min ibaadiya sakuur. Néew na lool ñi nga xam ne ñoom ñoo toog ci maanaam jotaayub cant di sant. Waxaat na sax ci benn aayam ba ne képp koo xam ne sant nga sa bopp nga sant, wa man sakara fa innama yaskuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi xaniyyun karimun. Mu ne kuy sant sa bopp rek ngay sant, ku jël ak cant sànni ca àll ba itam neen defoo ko kenn ku dul sa bopp, ndax man Yàlla moom sant maa ñàkk ma sant lépp boo yem. Xanaa kay nangu na naar bi moo fi def xorom si rek. Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul it, maanaam mboolem lépp loo xam ne nit defal na ko, mboolem xéewal yi mu defal doomu aadama yi, topp leen ci dara lu dul ñu nangu ne mooma. Ndax dégg naa ne dafa am bis Cheikh Ibra Sarr Njaañ moo jógee fële ca Jurbel di siyaar si ku tedd ki, dem fële ba àgg ca fële ca Xomaag, ne fa dund ba xaw a xocc metti lool. Mooy jamono boobu ngeen dégg ñu ne daana jox mag ñi nga ba pepp par bis ak genn kubéer ak ndox ci satala. Ñaana ba benn bis ñaana mu leen di waar waar ngir ñu fàtte jafe-jafe yooyu. Benn su muy waaraate ba yàgg, Cheikh Ibra Sarr daal di jóg ne ko: "Sang bi, man day jaar naa ci kër maam Cheikh Anta, waaye kër ga mi ngi mel ne àjjana. Ma jaar ci sa ndongo la sa Ibra Fall, waaye këram ngaa dàq aljanna. Jaar naa it ca sa mbokk ma rakk ja Cerno Ibra Faati, waaye këram ngaa dàq aljanna. Gis nga sa kër gi ni mel." Sëñ Tuubaa ne ko: "Ibra Sarr, waxoon naa la bàyyil su may waxate ngay dagg samay wax. Bi nga may wax nga may dagg, maa defoon leneen nga may wax lu dul lii." Daan na ko waaye loola seen kër de maa ngi ko fa def. Ku ci sikki sàkk na leneen def na ko ku dul sama jëmm ji du fa yendu. Kon mel na ni loolu rek la ci bëggoon, maanaam ku ko sant rek. Waaw, Baay Ibrahima mi nag bu jógee ngir sant, ñu ñaan daa delloo mbatt ma ca ndaa la mu naane. Waaw, noo ngi koy ñaanal nag mu yàgg ko def at yëpp. Waaw, di siyaar nag ñi nga xam ne ñooñu omat ba ënd nañu ci bis bii, muy sëñ Mourtala Sylla ak sëñ Ablaye Sylla, waaw, ak sëñ Ousseynou Sylla mi ñu fi fekk ak ñu baax ñi fi toog ñëpp rek. Sëñ am sa ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Waaw, jërë ngeen jëf.
Sylla ngaari baay daam. Sama paate, sama paate, ay, sama paate, Sylla ngaari baay daam.